Ne cër ba mu am, ne moo ko liggéey, ne te cër ba dañ ko fay fekk. Ne bàyyi li maan yeggoon naa Cheikh Mourtada fu sori. Ne bu ca yemoon, ne sëñ Mourtada bu ko gisatul, bu toogoon, ne moom mii day ñëw di ko fekk si, ndax xam na ni ñoom ku ñu jàpp ne Yàlla rek ay mooy tax. Waaye teewul wax na ko ni ko moom parewul ni sëñ Mourtada lu mu doon def, lu mu daan wax, wala ku mu daan jàpp, ma jàpp ko, ndax bokkul. Ne ñoom kat nañuy jàppee leneen la. Ne ñun nag, ne sunu ñàkk solo tax na bala noo jàpp dañuy seetlu jàngat. Ne bu ñu gisul lu ñu xam maanu.
Nuyu Sénégal yëpp ci àdduna bi, diaspora bi, di rafetlu aussi seen taxawaay, parce que gis nañ ni boobu ba léegi vraiment lépp lu mën a xew ci ñun ngeen ñëw teew, bokk ko ak ñun. Li ngeen di def aussi bokk ak ñun la, parce que yaatal ko la ba képp ku ci mën a jot, mën a ñaatal aji ki dem, muy suñu papa El Hadj Elimane Ndour. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla fay ko lu rafet li mu doon def ci àdduna. Di jàllee njabootam yëpp, di ci jiital suñu mag Youssou, vraiment, et toute la famille Ndour, di jàlle Sénégal yëpp. Nit la koo xam ne que boo xoolee njabootam rek gis moom, gis da ngay mën nga gis njabootam ci moom, image am, parce que tout simplement li mu jàngal njabootam mooy liggéey, noppi, diine ak gëm sa bopp, te loolu am na solo trop. Ku jur ku mel ni Youssou Ndour, macha Allah, te dund plus de 98 ans, te nekk ci dans l'ombre, fësaloo sa bopp, feeñaloo sa bopp, nit ñu bari xamuñu ko ba ni mu làqoo. Je pense que loolu aussi il faut nga nekk nit bu humble pour mën ko def quoi. Donc moom barawul, boolewul woon dara ak ay wax, liggéey la xamoon ak jaamu Yàlla ak toqantal njabootam ci diine l'islam ak bari sutura surtout, te loolu am na solo. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mais di leen gërëm yéen ñëpp vraiment quoi.
Alors boo doon bàyyi tey benn anecdote ci ki nga xamante ne moom moo di le vieux, tey lan lay doon, âgé de 98 ans?
Waaw, dama barki dem bi mu génnee àdduna, ci guddi gi bi ma ko yëgee, dama ñëw directement ci kër gi. Mais bi ma ñëwee, dafa am benn doomam, mu am benn mot bu mu wax et ça m'a beaucoup marqué, ci koo xamante ni bi sa papa dafa génn àdduna, robaguñu ko, muy Boubacar. Dama ko dégg mu ne ma Ndayer, man ma ko mun ma góor gi guerrier la woon, guerrier la, maanaam jàmbaar la, et c'est important. Merci beaucoup. Voilà.
Ñu lay masawu di la jaay lu bokk.
Di leen nuyu, di leen ziar, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kulli nafsin saa'ihatul mawti. Am neen bàyyi ju baax joo xamante ni que moom neen ñàkk récemment, mi El Hadji Elimane Ndour, nga xamante ni que waajur la ci ñun, kilifa la ci ñun, bàyyi ju baax la. Man nag souvenir yu may am ci moom mooy yàgg neen am habitude di liggéey ba wàcc, mu nuy fekk ci suufu RFM, ndax foofu la daan jaar, foofu neen daan dajeeg moom en général. Mais tout le temps rek daf ñu daan ñaax ci jom, ci fulla, ci fayda, ci liggéey ak fonk say waajur. Muy bàyyi joo xamante ne mën naa wax ni c'est une référence dans ce pays. Mën nañ wax ni Youssou rek ñàkkul, famille Ndour rek ñàkkul, ñun tamit ñàkk nañu, ndaxte waajur la si ñun. Donc je profite de l'occasion pour vraiment wax la famille Ndour yëpp, di leen ko jaale, di ko jaale suñu yaay Ndey Soxna Mbuub mi nga xamante ni que mi ngi fi, di ñaanal Yàlla mu yàggal taxawaayam te mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko jaale Youssou mi nga xamante ni mooy suñu kilifa ñun ñëpp, di ko jaale vraiment toute la famille Ndour, muy góor ak jigéen, di mag ak ndaw, di ko jaale soppe yi, xarit yi, am di jàmm, mais rawatina aussi la Médina mi nga xamante ni que aussi foofu nañ bokk ak suñu waajur ju baax ji di Alaaji Iliman Ndour. Yàlla na ko Yàlla xaare ca àjjana firdawsi gën a kawe. Mën neen wax ni daal Sénégal ñàkk neen góor gu baax, Waaye góor gu Yàlla baaxal, waaye góor goo xamante ni que bu am personnalité ci biir réewam.
Sa diggante ak Youssou Ndour, gis nañ tey rajo Futurs Médias ak télé bi ñëpp ñëw nañu.
Waay, parce que loolu mooy li jaadu. C'est une famille. Te it mën neen wax ni ku nu ñàkk, mën neen wax ni foofu nu ne mooy borom, ndaxte dañ naan immeuble El Hadji Elimane Ndour. Kon saa bu nu xëyee mën noo liggéey te du nu tudd turam. Il faut nu tudd turam ngir màggal gi ñu koy màggal ak sargal gi ñu koy sargal. Donc dañuy sant Yàlla nag ba nga xamante ni que wax dëgg Yàlla sunu borom moom mooy def li nga xamante ni mooy li gën, nu nangul ko ko. Waaye di wax ni ñàkk neen bàyyi ju baax joo xamante ni que mën neen wax ni daal ngir am bàyyi ju mel ni El Hadji Elimane Ndour yombul, mais yal na nu ko Yàlla fayal ci àjjana firdawsi gën a kawe, te lépp lu baax li mu doon def ci àdduna, sunu borom Yàlla na ko fayal ci àjjana firdawsi gën a kawe.
Merci Sidath.
Jërë ngeen jëf, merci.
Xool ko ni ko bu jibee ci sa kàddu lay jibee, ndax sëriñ responsabilité la, du pouvoir, du loo xam ni boo ko waxee nit dangaa war a jàpp ni ne kii ko wax da nga koo sas, da nga koo teg loo xam ni moo la war a wekk, waaye du nguur goo xam ni ku ñi kii sama sëriñ la rek nga defee ni kooka dafa nekk ci sa suuf. Nee moom de gisewu ko noonu, nee Sëriñ Tuubaa gisewul woon noonu, nee diine gisul loolu, nee li taxit ñoom famille bi du tey. Nee démb mi ngi koy wax, nee jege na 50 at, mi ngi doon jàngi ñëw di vacances nekk ci biti, moom mu Yuusu di ndaw. Nee ngeen yéen ñaar ngeen di tase Tuuba, nee du ñu am sax añ bu ñu añee. Ne kër gi ñoom itam dañuy bëgg di def dara te yoruñu woon booba ñoom ñaar lu am solo. Ne kon diggam ak Yuusu yàgg na. Ne booba ba tey ñu ngi koy sàmm, njaboot gaa ngi koy sàmm. Ne kon nag li ko fi indi da ko fekk fekk nooy ni yéen bu ngeen ko suuxatul woon moom, kon moom mii fokk bu di ko suuxat moom. Waaye bu ngeen suuxatee ba mu jóg nag ñu retiré wu toog, bàyyi màggal boppam, mu màggal boppam wala mu dee rek. Waaye ñoom daal daañu suuxat. Yàlla def na nag nu suuxat, yéen ngeen di ko wattu. Ne loolu moo tax ñëwam ku xam ne du war a nekk lu rëy. Ne démb moom mi ngi koy nettali, defe naa ni wax naa ko laata moo ñëw ca morgo ba. Ne ci oto la ne, ne mu woo ko ni ko góor gi ne dafa sonn lool, ñaanal ko. Mu ni xëy na kon moom bu xëyee ñëw seet si ko. Ne ci biir oto bi wàccu ci la wax ni ko ak góor gi kat faf na noppalu. Ne kon démb la mu demee lépp mbirum Yàlla rek la, ndax Yàlla mooy Yàlla, kenn mënu ko dara. Ne jombul sax nit dana ko defee, moom it mu bàyyi nit muy xalaate noonu. Boo ko nee dama lay nax sax, wax ko lu nekkul ci yow, mën naa mu topp la ca. Nit dana ñaan loo xam ni du lu am solo sax, te Yàlla rek lay ñaan, Yàlla may ko ko nag. Nga xam nga ni loola kat naxe la, waaye boppam lay nax. Ne mu mel ne kon bis bi ak ni yëf yi demee, addinaa demee noonu. Ne démb wax na la ko, fii kenn du fi des, ñëppay dem. Te la ca gën a garaaw nag mooy kenn xamul kañ nga koy def ak foo koy defee ak noo koy defee. Ne kenn képp a ko yor muy Yàlla. Nee na bàyyiwu ko ci loxo kenn. Ne xëy na nag am na ñu cay xamal tuuti, waaye loolu affaire am la. Li ñu xam daal moo ko yoral boppam. Nekkoon nag góor gi wàcc na.
Na fi lu yàgg te noonu lañ ko mën a waxee. Dund bu yàgg mooy fexe ba boo fi jógee bàyyi fi dara, kenn du wax ci yow wala ñoom gisuñu loo xam ni bokk naa lu baax lu baax nga koy dégg. Kooku nag boppam sax la ko defal, waaye dana protéger waaye ñi mu fa bàyyi, ñi mu fi bàyyi, ndax loolu nit ki ëllëg ne mi ngi wax démb ni Sëriñ Tuubaa dafay ñaan ci ay bindam ni boroomam dafay wax ni samay bàkkaar sa njëbbalu ko, sa njëggalu ko. Ne loolu lépp li muy wane seenu ragal Yàlla, ñoom xam ni Yàlla njëggal ak yërmande mooy jàllale ku ne. Nit mënul def dara lu ko jàllale fenn ndax coobare na. Kon nag Yàlla moom yi nga xam ni moo am yërmande te moo mën a sowe nit, Yàlla ko sowe. Nu itam buñ ko fekkee mu Yàlla yërëm nu, jéggal. Ne loolu rek la ci doon wax. Ñu da ne ñi fi nekk, sëñ bi ne ñi fi nekk mën nañ ko toogal. Ne Serigne Ndiaye bu ne mi lay toog, Amadou Ba, Moustapha Ndiaye bokki ak El Hadj Mansour Mbaye mën nañu fee toogal. Ak Cheikh Omar Anne mbokku alpulaaram bi ne mën na koo toogal. Léegi sa nijaay bi ñu demee Amérique te bàyyam di ko bàyyee yéen bi, dañoo toog rek sëñ bi woolu ma, ma ñëw, mun ma tey Maam Mor mooy wax. Dama ni Maam Mor na wax, dama Maam Mor na wax.
Xol bu rafet la am. Sëñ bi ne loolu ne yàgg na, ne bu lu jamono jaxasoo jaxasoo, nee na daal du sopp ku mukk. Ne xam na loolu bu baax. Ne fii mu toll, ne ci mag, ne nu woon sax mag, ne mi wax Abdoulaye sang bii dend ak moom sa Abdoulaye Aziz Ndiaye Buuna, Serigne Ndiaye Buuna, ne ko ne bu koy wax dara mu ne ko loolu hadis la. Ne yéen sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ne ñi baaxoon démb am ay valeur, bu ñu ñëwee ci lislaam ne ñoo ñooy gën. Ne li loolu firndeel mooy ne lislaam daal ay valeur la. Ne lépp lu ci def te di ko wane, ne da koy symboliser, waaye li ci biir mooy ay valeur. Ne léeg-léeg mu am ñu firi ne Yàlla day tagg yonent bi, wa innaka la ala xuluqin azim, waaye Yàlla tag kenn. Ne tagg daal ki koy def da lay féete kaw nag, te Yàlla nag gars yi mooy Yàlla nag. Waaye baat bi li muy firi mooy comportement, mooy jikko. Jikko daal mooy doxinu nit, ci nga mën a amee diine, ci nga mën a am nit, ci nga mën a am àdduna. Moo tax Yàlla tëgg ko foofu nee ci baatu arab. Nee loolu nag moo tax nee muy waxtaan ak moom léegi, dañoo ne ceddo yi loolu lañ leen di tuddee, waaye yonent bi daal nee na ñoom bi ñu ñëwee ci diine ñooy gën. Nee valeur yooyu nag, kon nit ku ne li tax mu mën a nekk jullit day téye nag ay valeur, lépp luy matadi wala luy caaxaan mu téye ko boppam, nee di ko moy, boole ko nag la Yàlla soxla, la Yàlla digle nag nee ñu koy.